Xam nga yu baax la koy jëndal lu diine bëgg quoi.
Am na solo. D'accord, ñu dem ci beneen actualité.
Yal na Yàlla delloo leen ci barke Seydina Muhammad daal.
Amin, incha Allah. Yàlla ñu dem ci beneen actualité, ñu waxtaanee ak Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Def na benn cri de cœur ak émission bi nga xamante ne doon na ko def ak Dañ Kumpa, wax fa ay wax yoo xam ne nag wax dëgg wax la yoo xam ne yu bett sénégalais la, parce que naam yàgg na wax ni feebaroon na fi, demoon na ba mel ni ko paralysé ak yooyu ak jafe-jafe yi mu ci dund, mais dafa defaat beneen cri de cœur boo xam ne ci tour des médias bi muy def nii, bi moom mi ngi koy soog a wax, mooy que dafa feebaroon feebar boo xam ne feebar bu metti la, fu mu tëdd daal maanaam deram daf fay des, dem ba yaram bi di génnee lu mel ni cox, fu nekk nag mu dem fa, def na rajo, scanner, lu nekk def na ko, mais daal solution amu ko woon. Dem ba ku ko gis danga koy yëram, ndax dafa dem ba yaram bi da doon fulleeku ba ku mu gis daal nga di ko daw ak yooyu. Yaayam dem ba sonn ci ay mbokkam, sonn ci ak ay xaritam, mu taseeg benn paa ci la ko xamoon ne ko kortu lañ la sànni, indil ma cox ma jéem ko dindeek yu mel noonu, fa la jaaree wér. Alors cri de cœur boobu mu def Jimbori, mu nekk loo xam ne mën naa ne phénomène la, parce que léegi benn ñaar ñetti sénégalais boo gis mu feebar, boo ko laajee dañ naa danaan la korte lañ ma sànni wala dañ ma liggéey ak yu mel noonu. Pape Cheikh Diallo tey toog def cri de cœur bu mel noonu, ndax tey lu mel noonu bett na la?
Waaw, mais xam nga man Sénégal loolu duma fi bett quoi. Aji mus ngaa gis ku dee ci Sénégal Yàlla rey ko? Amul.
Ah, ku dee Yàlla la rey, ku dee Yàlla la rey de.
Fii Yàlla reyu fi kenn. Dégguloo, mais Yàlla reyu fi kenn.
Bien sûr.
Ku deewut lay. Da ngay gis nit jàkkaarloo kër sax nit dee fa ñu ne diw la. Ma wax la dara, fe bi xam nga lu tax mu dajeeg paa bi? Ah, loolu Yàlla la.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lu tax feebar bi dal ko? Yàllaa nangu rek pour wane. Mais loolu ko dal keneen la jóge ñëw ci moom.
Ah,
Feebar de mbindeef la, mbindaa fon la di dund.
dëgg la. Day dox.
Bu la ko nit mënee sànni, am na kuñ ko sànni woon. Parce que xam nga lu tax paa bi xàmmee ni lii kortu la?
Bien sûr. Ah,
Parce que paa bi mës na ko gis ci keneen.
bien sûr, dañ koy lugg sànni ko, bàyyi ko ci air bi, ku mu dajal jël ko.
Waa waa paa bi mës na ko gis ci keneen.
Bien sûr. Dafa am xeet yu koy def.
Waa ma ne paa bi mës na ko gis ci keneen.
Oui.
Du dëgg. Léegi man bu doon man la, du ma waxtaane der yi doon xob de ak yaram bi di génne cox. Damay waxtaan ni Yàlla def ba wan ma ki koy dindi, kooku yéem ma.
Looloo yéeme. Te ba pare jox ko ay signes aussi, ne ko jigéen du la may, boo demee jigéen bi ngay njëkk a taseel du la may, mais góor moo lay may ak yooyu.
Xoola. Waa waaw.
Te bi mu demee effectivement loolu la, dafa dem gis jigéen buy soq, mu ñaan ko jox, mu ne ko man mënuma laa may, damay jaay. Joxoñ ko ku góor, ci ku góor gi la dem après kooku jox ko.
Kooku may ko.
Oui.
Waa léegi ci paa boobu ñëw ci moom, lan la ko paa bi waroon jox?
Lan la ko waroon jox mooy?
Pour man waxtaanu Pape Cheikh Diallo, xam nga lan la leen waroon wax? Man de bàyyi naa lii, bàyyi naa lii, bàyyi naa lii. Bu ko kooku nee lu tax?
Mooy?
Mu ne ko bi ma feebaree gis benn góor gu ma yéem, ma xam ni Yàlla rek ay buur. Lii moo doon waxtaan wi. Xam nga tey daf ci waroon yéemoo moom, yéemoo waaroo ci, mais la fait que mu gëm ni kortu la. Est-ce xel mi bu def bu ko bu xel mi bu njortoo nit ni moo ma ko def rek, bàkkaar dugg na.
Ah, nee na wax nañ ko ba ko def de.
Waa léegi dama ne bàkkaar commencé naa dugg.
Oui.
Comprendre nga li mu la wax? Man bu doon man la, man dama ci yéemoo,
D'accord.
jàpp ni gis naa Yàlla. Parce que léeg-léeg nit feebar feebar du gis ku ko faj te ba ni muy dee. Léegi xoola, nit dina feebar léeg-léeg bala moo wér day wër àdduna juróom-ñaar ba xaalisam jeex, ba xaalisu yaayam jeex, xaalisu ay mbokkam jeex, Yàlla rey ko. Te ki kay faj chaque jour mu romb ko te du ko xam, mooy naroo wér. Mais nar gi Yàlla nar, Yàlla succès la ko joxoon, mu xëy teg ko feebar, teggiwaat feebar bi indi Pape Cheikh. Pape Cheikh kay dafa war a soppaliku jublu ci yoonu wëliyu di waxee leneen lu dul àddina. Bu doon man la, man ma waxee ak lu dul àddina. Ma wax la dara, gis nga man amoon naa mettitu bopp boo xam ne man saye woon du ma mën a xàmmee nit ñi. Bu ma ko tegee nii si miir bi laay xam ne kii diw la. Fi ma tëdd du ma fa jóge. Du dëgg. Ba tey nii ma lay wax, sama bopp bi ni ngay gis nii, téere laay def ci kaw, moo may tiim nii, mooy tax kab bii. Looloo gën a metti li ma si daj, duma la ko wax. Mais xam nga tey bis bi ma demee mu wér, damaa yéemoo ci loolu, jël ci ak ragal Yàlla.
Mais ñu bu ma neexoon fii ma toog nettali ne la ñoom diw laa doon àndal fii la ma dalee fii fii fii.
Bien sûr.
Mais xoola bu ma mësaan dem sax ñu ne diw, ma ne ah ah bul tudd turu nit. Gëw ma ñoon, gëw ma loolu. Yàlla moo ko tegoon, Yàlla moo ko teggi. Téere bi sax ama su ma ko dindi woon mun na am méttu bopp bi du metti. Yàlla la, Yàlla la rek. Mais ñaan day dëgëral yaakaar, mais du faj soxla.
Dëgg la.
Xoola yonent Yàlla Moussa dafa feebar feebar. Comme moo doon kàllaama laawa joo. Ñoom nee nañ, ñoom Oustaz Pape Hann nee nañ ak kii naka Mouhamed Mbaye.
Oui.
Mu waaxu dem fa mu doon waxee ak Yàlla, ne ko Yàlla damaa feebar, bëgg nga faj ma. Yàlla digal ko benn ñax, ne ko demal jël ko nga baxal ko naan ko, di nga wér. Moom mu dem baxal ñax gi naan ko, feebar bi yokku. Mu demaat si Yàlla ne ko damaa feebar, bëgg nga faj ma. Yàlla ne ko ndax docteur am na ci dëkk bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal ci docteur. Moussa dem ci docteur. Bi mu demee ci docteur, docteur bi tamit digalaat ko ñax ga mu naanoon ba ko Yàlla digaloon mu naan ko, feebar bi yokk. Mu dem naan, mu dem baxal ñax gi naan ko, wér. Loolu lan la?
Xoolal misaalu Yàlla, Yàllaa ko faj.
Gis nga ko? Xoola esprit doomu aadama dafa am porox ndoll bu Yàlla di pëtoxalu.
Waaw.
Te souvent nit ki du ko gis.
Bien sûr.
Xoola aji, xoola ñun suñu émission yi nii rek, Yàlla da ciy dugal loxoom. Moo tax xoola moom dafa naan la maandu naa ba lu ma dugal, lu ma nit dugalul du ma ci dugg.
Duma ci dugg, bien sûr.
Mais gëm naa ni lépp lu ma seetaan mu yàqu. Léegi tey loolu dafa war a bu dee man la ma am feebar bu tol noonu, samay émission tey Yàlla da cee war a gën a kole. Mais bu dee dañ nga loolu lépp te sa émission Yàlla gënu cee kole, est-ce que yow xam nga Yàlla?
Question la.
Waxal rek.
Question.
Xoola am na ñu bëri Yàlla, kenn ku fi nekk kuy dund ci àddina, Yàlla mës na laa bokk ci néeg ne la man Yàlla, nga ne waaw, mu ne la nopp catu nopp buy metti, mu ne la waaw, mu ne la moom laa lay teg, xam nga lu ma bëgg, nga ne ko ah, mu ne demal tëddi, dootoo mën dara yow.
Dëgg la.
Kooku Yàlla la.
Dëgg la de.
Mais nga pare catu nopp bi wér, nga naan noo aji moo tax ma wér, noo bu dul woon aji du ma wér. Aji bi la tax nga wér, demal nga surveiller ko, feebar bu ndaway ñëw rey ko moom.
Dëgg bu leer.
Du dëgg?
Yàlla na yéex.
Man nag damaa defa ni soo amee feebar, feebar bi mitti ci yow ba nga gis ku koy faj, danga ci war a yéemoo dolli ci sa gëm Yàlla. Mais doo nekk jël lool di ko doxantoo, parce que tey moom dafa nekk ku siiw.
Da nga d'accordul ak Pape Cheikh li mu def?
Waa xaara li muy doxantoo noonu, est-ce que xam nga bu ko doxantoo day promouvoir ay ñuy gëm leneen lu dul Yàlla.
Ah mais dund, ah déet, mais nag dundinam la, li mu dund la wax Jimbori, am nga droit tey taseeg nit.
Comprendre nga lim la? Non, waxuma loolu, dama ne xam nga gis-gis bi ma am.
Waaw.
Pape Cheikh ku baax la, sama waay la, mais dama ni gis-gis bi ma am mun na bañ a gisee noonu.
Bien sûr.
Mais danga maa laaj ma wax pour mu gisee fii rek.
D'accord.
Du loolu la de. Mais sa dund moom xoola aji bu doon jaar-jaar la, ñun ñaar doy na émission. Koo fi indi mën na def émission.
Dëgg la.
Jaar-jaar wax naa la fii ne la du émission. Ñaata yoon laa ne la émission boobu du émission?
Bari na.
Ñaata yoon laa ko répété?
Bari na.
Léegi laaj ma lu tax du émission.
Lu tax?
Jaar-jaar du émission. Mbaam yi sax am nañ jaar-jaar.
Dëgg la de.
Ku amul jaar-jaar.
Dëgg bu leer.
Mais gisoo niñ ko tuddee sax dañoo muus de, tudde ko jaar-jaar. Àddina xoola jaar-jaar la.
Mais nag mystique lu am la.
Xoola waa xaara xaara mystique am na wala xaara ma wax la.
Mystique nag lu am la de. Waaw, moom it da ko psychologiquement daf ko gëm, gëm na ni lu am la peut-être looloo tax waaw.
Waa ma wax la. Waa ma wax la. Xoola am na ñuy wax ni boroom xam-xam yi sax am na si ñu xam ni dañ leen daan ñaanal.
Dëgg la.
Mais léegi dama ne aji waxuma loolu, dama ni jaar-jaar jaar-jaar ñépp a am jaar-jaar. Boo tuddee émission bi jaar-jaar, émission bi kañ lay xewi?
Déedéet, duma sax xewi.
Koo gis am na jaar-jaar di.
Bien sûr, du jeex.
Sama doom bu ndaw bi mujjee judd sama kër coon sekk sax am na jaar-jaar di.
Waaw waaw.
Waxal rek, kan moo amul jaar-jaar?
Amul.
Ba pare xam nga ma wax la dara aji, bu ñu bàyyiwul di nettali jaar-jaar yi, yaa ngi dégg, jaar-jaar yépp bu weeroo ci mbedd mi dina ci am jaar-jaar bu xam ni bu ko fukki nit royut, cinq personnes dinañ jël loolu roy ko ba pare gëm ko, xaw cee weddi Yàlla daal.
Oui.
Loolu kéemaanu Yàlla la.
Dëgg la.
Ba pare est-ce que xam nga lan mooy góor? Pape Cheikh xam na luy góor.
Mooy lan?
Góor xam nga mooy lan? Góor day am jaar-jaar yu mu jaar waroon cee mën a dee rëcc ci. Loolu mooy góor. Si la góor di taxaw nag yëg boppam ni man mii góor laa.
Parce que jaar naa fi, jaar naa ci.
Waaw, jaar naa fii ak fii.
Oui.
Mais góor ngay ñëw di nettali jaar-jaar.
Ah, mais nag li mu def nag noonu la yow tamit nag Jimbori dafa war a nettali jaar-jaaram.
Xoola. Waa léegi ma wax la dara. Waa léegi aji ma wax la.
Tey ku ne am nga jaar-jaar boo xam ne bakkanam xajoon na ci.
Waa waxeewu ma ko noonu, mais aji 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 man dem am na dëkk bu ma nekkoon di dem nii, balu fetal romb ma nii.
Tey dafa am loo xamante ni magique la ci moom. Oui. Waaw.
Du jaar-jaar?
Jaar-jaar la.
Nii.
Waaw.
Nii la ma romb nii.
Mais ni nga ko nettali ni dafa simple.
Du dëgg.
Dafa simple de.
Waa déggloo ma.
Waaw, ah.
Du jaar-jaar?
Dëgg la.
Dalaa wax loolu.
Déedéet.
Bu ma booba bi mu nee fiw, bu ma amoon feebar bi wér gënul woon loolu.
Dëgg la.
Munoon na ñëw de, waxal rek.
Bien sûr.
Waaw, kon nettali jaar-jaar, xam nga lu ma la wax, loolu ma wax la. Est-ce que xam nga tey ni farata amee am sunna, yaa ngi dégg? Léegi am ay yoo xam ni sunna yi dañuy tànn lu rafet pour convaincre si doomu aadama yi. Farata mooy par la force bi la Yàlla sant, mais sunna yi si lañ daan indi nit ñi di leen si convaincre, di leen si dugal. Xanaa am la ñii si ñu siiw ñëpp dafa am benn affaire boo xam ne dafa am ci état te wa amul ci ñu siiw ñu. Xam nga mooy lan? Ñu ne diw diplomate la, esprit d'état. Soo ko déggee mooy secret d'état. Pour ñu denc ko, am na loo xam ne duñ ko wax.
Dëgg la.
Xoola ñu siiw ñi tamit dafa am secret boo xam ne dañoo waroon am secret boo xam ne dañ koy garder bañ ko dégager. Parce que buñ ko dégager, liñ doon yeete ñooñu dootuñu yeewu ci ñun.
Dëgg.
Xoola man mii di ñëw di wax ak yow, su ma xasee mureeku wax ji dootoo ko dégg. Mais muuru gi ma muuru moo tax nga dégg wax ji. Parce que bari na ñu xam ne ñu amoon crédibilité comme ni ngeen koy waxe.
Waaw.
Tay jii xam nga lu tax ñëwatuñ ci télé yi? Seen sutura moo xotteeku ba nga xam ne mënatuñ taxaw ci benn télé. Te pourtant daanañ wax lu baax de.
Dëgg.
Parce que Sénégal baaxoowul di déglu Jimbori bi li muy wax, mais bis bu vie privée Jimbori teewee danaan waxam jaratul déglu.
Dëgg la.
Fekk Jimbori day dem dee Dee yóbbaale xam-xam bi, loolu bu la teg bu lakk la.
En tout cas c'est grave.
Xam nga lu ma la wax?
Doy na waar. Ayca.
Waaw, loolu.
Ayca, ñu dem ci actualité bu mujj, waxtaanee ak ki nga xamante ni moom mooy Adja Diallo ak Amadeuse, ñoom ñaar.